Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di dénk suñu bopp nag, di dénk bokk jullit yépp, ñu gën a maase teg suñu tànk ci taqwallah, ndax lu nit di fàggu moo ca gën. Fàggu nag mooy xëy di wut, di ko wut, waaye ku am taqwallah mu jëfe ko ci ay cëram, ndax mooy li gën ci lu nit di sonn ci ay cëram. Suñu boroom mi ngi ñuy wax ne na ngeen fexe ba ku ci xas ba doonub jullit rikk buy faatu na faatuwaale ak ngëmam. Yal na ko Yàlla jàppandalal. Mi ngi ñuy wax ci alxuraan it ne ku ab digam agsi dara du ca topp. Loolu nag lañ cay déggee mooy 12 weer deesu ca wàññi ay fan, waaye ay fan ñi ngi koy wàññi ci ay noo, ndax noo gu dem du dellusiwaat, mooy mat bés, mat weer, matum at. Kon at mu yees saa bu dikkee nañ xam ne noo yu bari dem na te du dellusiwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na ñaar a ngi nii ñoo xam ne ku mel ni ñoom ci càggante akuk ndof amut fenn. Ñaar yu Yàlla di xéewale, ñaar yu Yàlla di xéewal nit ki yoo xam ne ku ko sàggane ba mu raw ko, ku sàggana nga noonee, ku tàggookum xelam a nga noonee, muy ak wér akuk jot. Jamono bi nit ki amee ak wér ak jamono bi nga xamante ne yitte yu bari songagu ko. Bokk yi ko amuk wér, cëram yépp nangu, am xelam na cocc. Mu moom boppam ca la muy liggéey. Saa bu waxtu doxi soxla jotee mu mën ko fa bàyyi dem, soxla soosee doxiwu ko ci santaane suñu boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku ku sàggana nga noonee, ku tàggookum xelam nga noonee, ndax wér ga ak jot ga day dem ba yàgg mu tàggoog moom. Ndax wér gu nekk wér dañ koy dàq dana ko jot, jot goo am ñàkk jot dañ koy dàq dana ko jot, te loo ci defut dutoo ko def. Dal di cay teg ne jamono ba mu amee wér ci ay cëram akum xelam, amuk jot, bu mu defee ne luy dem nii rekk la, bu yowmal qiyaama taxawee balaa jéggi benn jéego, Yàlla dana ko taxawal ne ko jamono ba nga amee jot loo ca doon def, jamono ba nga amee wér loo ca doon def. Su boobaa nag ak ndaw day taxaw, ak mag taxaw, ak dund taxaw. Bu dee ak ndaw mu ne ko ba nga doonee ndaw, sag ndaw ci loo ko ràppal, Yàlla na am tontu. Su ko taxañee ne ko dund ga lépp sax loo ca doon def ak ci loo jeexal sa dund. Yàlla na Yàlla defal tontu. Kon boog bis yi ak at yi du ñëw ak a dem nii kese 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 kese. Junj naa ne ci ay noo lañ koy wàññee. Moo tax sëñ bi ne ba mu ne nu ngeen di waajale bis penc te faatu moo ca yóbbu nit. Ñetti mag yu am xam-xam, kii ne ko at, kii ne ko weer, kii ne ko bis bu set. Mu ne ko yow mi koy waajal bis bu set, yow lay gën a bett. Ni nga koy waajale mooy da ngay fexe ba noyyi goo noyyi jàpp ne geneen du ca toppaat, te nga fexe it googee nga def ca lu baax mu yóbbaaleel la ko. Kenn ci ñu baax ñu yàgg ña tuuti nee na bis bu wéy ci dundug nit ki te bis ba wéyut jeexut ci lam ko jeexal mooy dox xàq yoo xam ne da koo amal bokki nitam ak bokki jullitam, wala daf koo jeexal ci faratay suñu boroom yi, wala boog bis ba seetlu na ne lam ko doon def yi mooy da cay sos loo xam ne lu amal njariñ diine lay doon ak réew mi, wala boog jeexal na ko ci yër ay téere yoo xam ne Bu xamoon dana ko fàttali, bu xamagut mu xamal ko. Nee na ku jeexal bisub lëmm ci lu dul yooyu ak yu mel ne ñoom ci yu baax yi, waxuma la moom ci boppam, waaye tooñ na bis ba sax, ndax Yàlla bindoon bis ba ngir loolu, ngir caaxaan kese kese ak bàyyi ba mu jàll. Kon nag bokk yi, at mi mañ doon ñaan Yàlla fekk ku ren, Yàlla may na ko, nañ ci sant Yàlla te gën a gàttal mébét yi. Mébét loo am ne la sa kanam, doo xool mukk ci sa kanam, waaye da ngay jiir rek di xool. Gàttal mébét te fexe ba yi ñuy def mu néew mu bari, ñu xam fañ ko teg te rafetal ko, te bàyyi xel lool li nga xam ne saa bu amee nu mu amee la ñuy wax rek, day bett ñépp. Laa taatikum illa baxtatan. Fexe ba buy ñëw fekk ñu ci la gënal suñu borom. Kon nañ fexe ba at mii nga xam ne mooy dugg, ñu teertoo ko tuub, ndax kenn ku ne moo gën a xam boppam ku dul Yàlla. Koo xam ne def nay rëcc-rëcc yoo xam ne ba mu koy def moo ko ci namm, baat bi may bëgg a jëfandikoo day metti, moo ko tey wala da ko rëcc, na xam ne at mooma dem na, du ñëwaat, te dana ko nett li jël na gaaw tuub bala mu ko yóbbul loolee. Fas yéene nag lim dëgg ma lépp rafet, bokk na ca kum amee doon xaq mu ne la jàpp loxo ne la baal ma àq, su fekkee lu mu ko mën a baalu la ci wax, su dee lu mu tegoon ci dara mu wax ko ko, su dee lu mu ko amee doon ci alal mu delloo ko. Ndax bokk yi, nit bàyyi ko na fi ba tey, ñam ameeloon ne xëy ñemeetuñoo wax te bëgg nañ ko leen ko jox. Loolu nag jamono bi nit ki dox ak a wax, na dem delloo lam amee woon ay bor, lam amee loon ñooñu at mu jot, at mu fet mu teru, bu yàggee ba yàgg na dem, ndax Yàlla may na ko mu fekkee. Waaye lu mu waxoon nit cib dara met, na dem na ko waxoon naa la nangam ak nangam, jéggal ma, lu metti metti moo gën ne miig ak moom ba dem, kooko xol bay nux nuxi. Da ngay dégg ci armeel lu ñu ne nañ ko baal àq, ak a neexoon kenn taxaw ne mënuma koo baal, ñu lu tax mu ne nangam ak nangam, ñu fay ko ko wàccoog moom. Waaye ñëpp dañ naan ceel, ña mën a wax wax, ña munta wax ne miig ak moom di ko ko xoolee, te kat bu ko fayut fii dana ko fay ëllëg. Noonu la ñuy tuube, tuub suñu diggante ak suñu borom te jéggalu suñu mbokk yi doomu aadama yi ci seeni der, ci seeni alal ak ci sunu làmmiñ, mooy seeni der rek. Wax nañu ne nit ñëpp dañuy juum, waaye ñiy juum bu ñu demee ba ñëpp du juum tolloo, ñi cay gën mooy ñi nga xam ne saa buñ juumee delluwaat gannaaw tuub. Te tuub moom saa bu ko nit ki defee day mel ne ku mus sa am bàkkaar, day set wecc. Ibnul Jawzi nee na ni mu gisee nit ñi ñuy dox, saa bu at jeexee ñu koy màggal di telli telli ak a yëngutu, nee na waxut ne ñi ngi dox ci jamono ji, ci seen dund di dox di dox di dem, waaye dañuy puus dund gi mel ne ko yàkkamti mu jeex. Ñu ne ko loolu nu mën a amee ak nu muy amee, mu ne guddi gi lu mu yàgg-yàgg duñ ko jeexale ay julli, duñ ko jeexale jàng alxuraan, duñ ko jeexale ay azkar, waaye ay grand place lañ koy jeexale. Grand place bu tas ñu dem ci beneen di ngonnal, wala boog bu ñu demee ba gisatuñ ku ñu waxal, ñu taal seeni téléphone, lu ñu romb dugg ca, commenté ca, wax ca lu ci seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul, ba bët set. Guddi ga ci luñ ko jeexal ci dara. Ñu ne kon xanaa gannaaw jant bi fenk na, bëccëg bi moo fi des, moom bëccëg bi moom war na cee man lu ko ci rawoon ca guddi ga mu dabaatal ko ci bëccëg bi bokk. Mu ne déedéet, bu bëccëgee itam ginnaaw daa fogoon biig nelawut guddi gi, bu ndékki am na ñoo xam ne buñ ndéegoo ba noppi, waxuma ndékki de, ndékki tuuti ab ay guux lay doon, waaye ndéegoo da ngay raxasu. Su ndéegoo ba noppi daa di fatu nag jëm ginnaaw tisbaar, diggante tisbaar takkusaan, foofa si ñaata lu baax moo fa jàll. Waaye rek day daal di dekkaliwaat grand place yi démb yi nga xam ne yu guddi la, mu dekkal yi nga xam ne bëccëg lay doon. Fu mu koy defee? Ca marché ba lay dem, ca jaba.
Fu mu dem léeg-léeg mu fekk kuy nelaw sax mu yee ko, ndax danaan tell rideau bi ne ak kii kay day nelaw, mu daal di xefeet, mu tàmbalee waxtaan ak moom jëm bu kenn xamul. Ibnul Jawzi nee na ñooñu nag dafa mel ne dañoo dugg ci gaal goo xam ne gii ma ngay dox di dem te yëguñu ne gaal gaa ngi dem, te yëguñu ne gaal gaa ngi dem. Te moo ne gaal gi day mooy àdduna, nelaw ak lekk ak naan ak dem ay grand place taxu ñu andi nu fi. Ginnaaw dañuy laaj suñu dund ëllëg, luñ ko ci luñ ko jeexaloon, suñu ndaw ci luñ ko ràppal. Saa bu ak dikkee nañ tuub lañ defoon daaw te fas yéene ren gën koo baax. Yàlla na nu Yàlla may ñu bokk ñi mel nangu seen tuub, te buñ tuubee dañ laan wëqët daw dabi la jéem a dabi la rawoon, te fas yéene suñ làmmiñ yi dutuñ ci teg ci dara nit ki dara. Li ñuy am mu néew mu bari mu ñu doyloo ko ba bañ di dóor dem di gàddu di gàddoo gàddu ba nga xam ne léeg-léeg nga seen kenn daal ne tarafet àgg suuf, mel ne ku am yitte ci suuf si te amoo jenn yitte, da ngay bañ mu gis ko. Wala téléphone bi ne car mu xool ko tegaat ci suuf ba yàgg mu far ko fay. Diwalay set mu ne ne ko nekkuma fi. Léeg-léeg tappale ya rax fiir ga rax, demal demal rek nee na nekkuma fi, mu ñëw ne leen nee na nekku fi. Nga xam ne ñi muy jot loo ay waxam sax da leen di jàngal wax lu dul dëgg sax far, ndax mi ngi jàkkaarloo nga ne ko nekkuma fi. Kon boog li mat a dellu gannaaw daa bari. Wax nañ fi ne bu guddee bu amatul ku mu waxal mu taal téléphone am, xamul ne taal téléphone googu di def say loxo nii di xool ak di commenter. Alxuraan wax na ci ak ñun bu yàgg: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Li muy toppale loxoom nii muy àndu muy xool la ca topp, loolu dem ceeg neen, ndax mënoon na ciy bind alxuraan wala ay askar, waaye lim naan jàkk ay gëtam it ba léeg-léeg mu toxañu, mënoon na cay xool alxuraan wala ay askar, waaye son bi muy déglu it mënoon na cay déglu alxuraan wala ay askar wala lu mel ni moom. Xool bi mu koy xoolee di mer ci commenté wala mer wala bëgg di commenté it, su tàmmaloon boppam diglu alxuraan day mujj neex fi moom ba nga xam ne dara dootu ko saf. Moo tax ca ay jamono dañ daan teg alxuraan mu fanaanee jàng ba bët set, te biir kër Sëñ Abdou Lahad dañ ko daan tege, waaye foo toll dañ koy dégg ndax boobu dëkk bi xumbeegul nii. Sëñ Moodu ku sës Sëñ Abdou Lahad nee na Sëñ Abdou Lahad dane woon lam ci jublu woon mooy ginnaaw nit ñi ñëwatuñ di ko wax dëgg, ku ñëw da nga fay wax sa waxi bopp ak di seet la nga xam ne jàpp na ne dana neex moom nga di ko wax, nay déglu alxuraan boog mu di ko wax boppam. Subhanallah. Kon boog foofa mooy tolluwaay bi. Bu kenn ne mënuma mel ni moom, bis bu set ni di déglu lu baree bari loo xam ne moo gën a yàgg, moo gën a metti fuuf déglu alxuraan juy jàng. Alxuraan du tànqal kenn, xawma lu tànqal kenn, waaye du alxuraan. Bu xamee li muy wax ak bugg xamuta ci yam, ku mu yàgg ci moom ba yàgg fi moom dara du dugg ci xelam ab xolam. Su ma tuddee alxuraan nag tudd naa asalawaatu ala nabi, ndax ci santaane suñu borom yi la bokk. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom itam ci liggéey bi la bokk. Istigfaar ci liggéey bi la bokk. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Waaye ñaan tam di ñaan Yàlla ci liggéey bi la bokk. Ud'uni astajib lakum. Waaye tudd Yàlla itam ci bañ a tànqal kenn, ci sab xol, ci saw làmmiñ, bañ a ilxaax. Ilxaax boo ko déggee mooy danaa fexe ba kenn du fi dégg. Te nag lu ci nekk da ngay dem fam fa ñañ ko soxla nga jaay leen ko, ña ko soxla nga jaay leen ko. Yaa ayuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila. Kon loolu mooy liggéey bi.
Yendu di lekk ka naan ak nelaw andi wunu fi. Fanaanee wër ay grand place bu jeex mu dem ci beneen andi wunu fi. Kon koo xam ne li ëpp cim atam daaw ca la ko jeexaloon, na wàññi ku xam ne bis yaa ngi dem, at yaa ngi dem, ci tële la jëm. Tële dem ba taxaw di julli te ko ticc ba mu waree julli, julli wutoon. Dem ba rukkoo jafe, yax yépp di metti, ba mu ko mënee ca la amee woon solo. Bokk yi, nit dem na ba am ba xamee tuut njabootam. Misaal yi bari na, waaye du fàtte mukk waxtu julli. Saa bu waxtu julli wu jotee, kenn du ko wax fam yemoon démb ci waq fam ci alxuraan, kenn du ko ko wan. Te diw nee na ko maay sa doom, mu ne ko ndax dama sama am doom bi mel noonu ak gisut na. Loolu nag ci ndaw lañ koy tàmmee. Moo tax suñ bu mag bi ñuy waxtaan ak sëñ diw sàngam ba ñu baree bari simbo seeni rongoñ ndax wax ju diis raglu. Ginnaaw bi la doon sëñ diw, waaye ab xale la woon booba. Am ko ne ko kii li nga koy wax xamu ko, gone la. Mu ne ko dama bëgg mu màggaale ko. Kon boog lu ci nekk ci ndaw lañ koy tàmmee. Ndaw mooy amuk wér, mooy am jot. Na tàmm jaamu Yàlla balaa ak wér di dikk, na tàmm jaamu Yàlla balaa ñàkk jot a dikk. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ak pexeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.